D'abord tiis wi di li xew ci Louga, soxna soos ñàkk bakkanam ci anam googu nga xam ñu bëree ko ñaawlu, donte nag ay mission yónni nañu leen ngir ñu xool mbir moom liñ bën ba ko xool lan moo ci am ak lu ci amul. Bi nga ko yëgee nga koy topp ba fi ñu ci toll, nu mu la def?
Di ko métitlu, di ko naqarlu, fi métit commencé ba fi mu yem. Dinaa ci profité léegi sax waxaale ci benn hôpital bu ñuy tuddee Principal. Lu mel noonu xaw na fa xew, ndax yónnee naa fa benn malade boo xamante ni ci ndigg li la yaram wi commencé lakk ba ci suuf, te muy jigéen. Problème mu prise en charge bu génn ak bu génnul, wala rompre nañ contrat bi wala rompruñ ko. Bu ñu deful woon attention, bu ñu ci deful woon yenn taxaw yi, mën na jur leneen. Mais alhamdulilah, mais lii tey dafa nekk loo xamante ni ku ko joxoñul li ngay woote ci sa bopp ci wàllu être humain, gëm ku gëm ak foo mënti féete, jar nañu seetaat ko. Koo xamante ni te buñ ma jëm, buñ ma indil waxu Yàlla mooy rey, buñ ma indil waxu àppama jotoon, al wiqaayatu xayrun min al ilaaj la arab di wax, xoddi ko ca ba nga lakk léegul. Sëñ bi, lii ñaaw na trop ci hôpital boo xamante ni su ma juumul ci document yi ma am, Djily Mbaye moo ko financé woon, te état waroon a taxaw def ko. Kon bu ko Djily financé, yal na Yàlla woyofal suuf ci koom, yokk ko leer fa mu nekk moom Djily Mbaye. Bu ñu demee ba jamono yi ñu toll, et c'est pas la première fois ñu ciy wax ay yu mel noonu di fa xew. Am na ay bébé yu may dégg ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais xoolal tey ndaw su toll ci ay 35 ans, 40 ans, di góorgóorlu, jàng, am baccalauréat, am léppam, même bu jàngul woon sax, tey dem ëmb, ñu waroon ko mën a sauver, ñu seetaan ba lii am. Responsabilité état mu ngi ci biir. Waaye xam nga lu tax mu ngi ci biir? Tey booy seet ampleur bi mu am sax moo tax ñu réagir. Mais bu fekkoon ni ñoom jël nañ seen responsabilité guddi gi mu xewe balaa muy bëccëg, wala bëccëg bi mu xewe balaa muy guddi, kon doon nañ taxaw tey régler ko ba dañ naan loola de ñu ngi koy wax tey, waaye régler nañ ko démb. Waaye dañu toog ba nit ñi wax ci. Médecin après la mort la, topp xaar jaan ba dem nga topp ca watit wa. Est-ce que lii jaadu na? Te gis nga état boo gis ak chef d'état boo gis, li ñu ko sant yomb na, mooy askan wi nga yore, bu ñu xiifee nañu lekk, bu ñu feebaree nañu faju, yeneen yi ci des yëpp ay complément la. Waaye réew moo gis mu développé mooy réew moo xamante ni bu xiif amee ba balaa ngay xiif nga mën a gis loo jëfandikoo, boo tawatee mën a dem faju. Te loolu wax dëgg Yàlla, ala yi ñuy caaxar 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 caaxaree nii di ko neewuñu sax fi ñu ko def waruñu ko faa def. Waaye tey lii farata ji ñu waroon a def mooy tey toppatoo suñu hôpitaux yi. Tey waratuñoo gis jigéen di tëdd ci saret ñu remplacer ko ambulance. Te ñu ngeeg seeni ay oto yoo xamante ni ça coûte ay 200 millions, 100 millions, 150 millions, ay oto yu jar 1 milliard, di wut ay bateau, di bànneexu. Mais loolu lu tere tey maa ngi dégg benn waay di attaqué Guy Marius Sagna naan oto buñ ko jëndal ci ay xawma ñaata millions, waroon na koo xaaj bon jënd oto 4 millions. Mais xanaa Guy Marius Sagna la gis na wax borom oto 100 milliards, 1 milliard yi, lu tere mu jënd oto boo xamante ni na doon sax 100 millions, 900 et quelques millions yi mu def ko ci hôpitaux yi nga xamante ni tey jii lu leen neex ñu ngi koy teg bakkanu doomu aadama yi ñuy dee. Lii sanction rek waru ci yem, waaye Sénégal yépp war a jóg à travers lii xew ci ndaw si, ñu régler problème mu santé, ndax lu ko gën a xóot gën ko métti mu ngi xew ci biir te ñu ngi koy bàyyi di ko nës nësal muy dem. Ndaw si dafa feeñ la tey rek, mais ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax ba fa naqar yem, di ko méttitlu, di condamner nag ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, moo xam ministre de la santé la, moo xam ka ko yilif la wala ku mënti doon, responsabilité bi génnuñu ci. Il est temps nag Sénégal génn ci situation yi mu nekk.
Xiif di wër di taxawaalu, feebar di wër di dee ci àll bi, wala sax nga feebar ñu war la mën a faj. Mais imaginer kenn kuy accoucher nga war ko accompagner. Maa ngi dégg bërki démb ci 2S rangoñ yëpp di tuuru, ñoo xamante ni tey dañuy ñëw ànd ak seeni jàngoro, ñu leen di laaj xaalis balaa ñu leen di.
Mais imam, loolu lu ci yoonu ministère de la santé? Ay professionnels yoo xam ne dañ leen dénk liggéey, ñu war a def liggéey boobu kiiwul. Ah, bu ñuy sanctionné kay, foofu la ñu war a tàmbalee xool kii lañ ko dénk liggéey mu war koo def, defu ko kay. Loolu lu ci yoonu ministère de la santé? Wala da nga bëgg politique rek moo tax nga ko ciy tudd moom Abdoulaye Diouf Sarr?
Su ma juumul, nëga ni daaw ñu ngi doon wax problème mu benn waay joo xamante ni jël nañ ko dugal ko ci biir wér gi à santé, ñu naan day opérer rek, day def lépp. Dëgg la wala déet? Fan nan la def ba dugg ci? Nan la def ba nekk fonctionnaire te jàngu ko, xamu ko? Nga dem ci takk der yi mu am ci. Léegi lay soog a xew nii, mais jamono yi weesu amul woon. Li may wax am na wala amul? Responsabilité boobu, responsabilité kan la? Est-ce que tey bu ñu toogoon tey jii ñu xool ni tey nit ki génn na àdduna, mais tey biir na ma ni man ñoom ci seen bopp bu ñu ko defoon seen doom, ñu dem defi autopsie, médecin ba ko doon jéem a rewli wala sage-femme ba wala gynécologue ba ko doon toppatoo, ci kaso lay dee, parce que dañu considérer ki mu dal jàmbur la. Mais nañ ci sóor seen diggante ak seen borom. Sama waay, li nga wax du wax. Xam nga lan mooy wax? Responsabilité bi état la. Bakkan du fo, bakkan Yàlla daf ko fonk. Ñoom ñoo taxaw laaj nañu jox leen, ñu mën nañu ñu jox leen.
Kon ñay liggéey ci hôpital bi te xëy na ndogal bi dal leen, amuñ ci benn responsabilité.
Xëy na ndogal, xëy na ndogal, ndogal boo gis fekk na ca loxo borom, parce que boo jëloon say matuwaay, bu ñu demee ba xam ni jël nga say matuwaay na mu ware, leneen lu ca am ni ñoo fi ndogal di dal, duñ leen wax, parce que dañuy xam ni ndogal la. Mais ndaw si, lu tax mu siiw? Lu tax mu bëri coow? Lu tax ñuy toog ba à la dernière minute ñu xam ni ñoom ñu ngi ci erreur, ñu soog a wëlbatiku dem di defi enquête? Mais bakkan du fo, bakkan du fo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.